Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Ali Imran TV. Ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ci bis bu màgg, di bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Khadim Rasoul génnoon liggéey li boromam tabaraka wa taala, ba sun borom jox ko xéewal ak tawfeex yi nga xam ne moom la ko jox. Loolu moo tax seen bii di Ali Imran TV, ni mu ko baaxoo ci bépp événement bu mag boo xam ne am na ci lislaam, mu jëlali leen ko, andil leen ko, lépp lu fa am incha Allah noonu la koy baaxoo di ànd ak yéen. Xam ngeen ne incha Allah ñi ngi programme ay plateau spécial yoo xam ne chaîne bi dina ko jagleel téléspectateurs yi koy seetaan. Bokk na ci jataay bi nga xam des na ko seq ak Oustaz Alioune Sall ak yeneen borom xam-xam ci biir Daaray Kamil, muy plateau spécial yi nga xam ne incha Allah da ngeen ko gis ci chaîne bi. Waaye tamit ay reportage yi nga xam des na ko andil ci jumaa ji, dinañ ci ànd ak Serigne Mor Mbaye ak Serigne Mor Seck, di suñuy naataango yi nga xam ne ñoo ñëw ngir jàpp ci liggéey bi. Incha Allah lépp loo xam daal lu xew la ci màggal gi, incha Allah Ali Imran TV du ci des ginnaaw, da leen ko toppal, andil leen ko incha Allah, ànd ci Ablaye Ba ak mbokk yi nga xam ne yëpp ñi ngi ci biir kër gi. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u Ali Imran TV, yéen ñuy topp TV, ñu ngi fii ci biir jumaa yi Touba ji. Tey jii di 17 safar, suba di màggaluk Touba. Ñu nekk fii nag ci biir jumaa yi Touba. Fii ñu taxaw nag mooy barabu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, di ni moo njëkk a wuutu Serigne Touba. Waaye nag bala ñoo wax dara rek, damay jox sama xarit, sama naataango bi ma taxawal, di Serigne Mor Seck Jogo. Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mor Mor, ñoo ngi lay fay nuyoo, di wax rek: wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida, anta lasi alamta luqmaan al xikam wali habbil Mustafa xayra siyam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñoo ngi leen di nuyu. Xam naa ni ko sëñ Maam Mor waxee rek, ñoo ngi fii ci jumaa yi Touba, incha Allah, nekk ci waajtaayu 18 safar, nga xam ne suba lañ ko jàpp, muy dimanche. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen jaajëfal baax a baax. Xam naa sëñ Maam Mor, kon dañ lay delloo kàddu gi rek, incha Allah, doog a dugg ci waxtaan bi. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Mor Seck. Kenn ku nekk xam na ne nag bu ñu nee 18 safar, xel yëpp dina dem ci tukkib Serigne Touba Seexuna Ahmadul Xaddim bu rëy bi nga xam ni moo wax lii lépp. Mu waxoon ni: xarajtu yawma sabti saamina azar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Nga xam ni tukki bi li ko wundu rek mooy liggéey li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax Serigne Touba moo waxal boppam ni tukki bi ñaar rek la: sababu xaybati an Allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna qadiman fi daw mi. Serigne Touba nee na ñaar yi rek mooy li nga xam ni moo waraloon tukki bi. Waaye tukki bi li muy yàgg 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 ak li muy métti métti métti, bi nga xamee ni dem na ba jot ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom fay na ko ay fay yu rëy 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 yoo xam ni moom mujj na lott ci sant suñu borom moom ci boppam. Mu ne nag képp koo xam ni sama mbégte sa mbégte la, bu bis bi ñëwatee nag ma ci santale suñu borom subhaanahu wa taala. Serigne Mor, lan nga ma mën a wax ci màggaluk Touba gi ak ñi nga xam ni ñu ngi ñëw, naka lañ ko war a defee? Waaye jëmmi Serigne Touba ak tukki bi ak nattu yi, lan nga ma ci mën a dolli, sëñ Mor?
Waaw, sëñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, Serigne Touba Xaadimu Rasuul dundam gépp da koo joxoon borom subhaanahu wa taala, ba loolu waraloon maanaam mu jànkoonte ay jafe-jafe yoo xam ne yu tara tar la. Loolu moo waraloon sax ñu jëlee ko fi, yóbbu ko mu dem tukki boobu nga xam ni gannaaw ba ñëwee nag ci la andi sëriñ bi nga xam ni mooy sëriñ bu góor bi nga xam ne tey mën na ni mooy mbégteem jullit yëpp. Junj nga ko sànq, mu wax ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Maanaam moom tukki bi lépp li ko waraloon rek mooy liggéeyal ki nga xam ne mooy borom tànn bi, muy suñu borom subhaanahu wa taala ak gën ci lépp alayhi salaatu. Sëñ Maam, loolu moo waral mu génn. Kon ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax ci laaj bu am solo boobu. Bu ko defee nag, ni nga ko waxee rek, li waraloon tukki bi mooy sababu xaybatiya anna Allah araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafi'an li qawmi wa an akuna xadiman li qawmi. Li waraloon sama tukki bi mooy suñu borom subhaanahu wa taala mooy namoon a yëkkati samay daraja, ndax suñu borom gis nañ ni ba àddina sosoo ba léegi rek, képp koo xam ne bëgg naa yëkkati say daraja rek, am na fu mu koy jaarale. Sëñ Tuubaa nag yëkkati ay darajaam bokkoon na ci maanaam mu sabab li nga xam ne mooy tukki bi. Waaye nee na nag suñu borom dafa namoon su ma ñëwee rek ba liggéeyul sama nit ñi ba nga xam ne mooy ndaw yi, waaye ba nekk bi nga xam ne maay ram sama nit ñi. Sëñ Maam daal ci tënk loolu moo sax. Waaye nag kenn ku ne xam na ni gannaaw tukki bi Sëñ Tuubaa ñëwee, indi na ay ndam ak ay xéewal yoo xam ne bu ne su ko ko nag bokk na ci tey lu mel ni safar nga xam ne foo dem ci àddina si ñoo koy waajal lépp ñëw nañ tey Tuubaa di waajal safar yi nga xam ne mooy mbégte waaye mooy mbégte yëpp.
Jërëjëf Serigne Mor Seck, ni nga ko waxee rek, ndax defe naa ne sëñ bi bu ne sababu xaybatan anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna taabi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi ndaw bi mu ñibbisee, li nga xam ne wax na ko mooy ij'al ruju'i ila qawmi saadatan wal takfina yawma jamil xalqi niiraan. Suñu borom, sama dellu bii may dellu ci sama nit, na nga ko def mu doon seenu pexe. Te ëllëg bi nga xam ne nag wal takfina yawma jamil xalqi niiraan, bis bi nga xam ne boo leen bindee yëpp ci la ñu daje, na nga leen fegal seeni sawara. Waaye li ci gën a yéeme, sëñ Mor, mooy sama nit la sëñ Tuubaa wax, sama nit nga xam ne lu ëpp ci ay mbindam da ngay gis ci jëmale warham jamii'al muslimiina abada wa salliyan wa salliman sarmada irham jamii'al wara. Nga xam ni Serigne Touba yërmande la woon boo xam ne yërmande mbindeef yëpp la, ndax kat daa waxoon ni simaamul wara asri ladallaahi fiya wa ma rumtuhu min malikin qaada bil amn. Kon di bis boo xam ni bisu sant la, bisu bernde la, bisu jàng alquran la, bisu jàng xasida la. Waaye sëñ Mor, loolu lépp danañ ci gën a yaatal bu ñu demee ba ca kanam, ndax xam nga ni dinañ indi ay plateau yoo xam ne incha allahu rabbi dinañ fa teg ay borom xam-xam ñu waxtaane li nga xam ne mooy tukki bi. Waaye xanaa sëñ Mor rek, bala ñuy tëj fii, damay wax rek ne barab bii ñu taxaw, Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim fi la nekk ak taawam bu baax bu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim nag, ku ko wax xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Touba. 1927 la fi Serigne Touba jóge. Cheikh Mamadou Moustapha la fi bàyyi ba 1945 la fi Serigne Modou Moustapha doogu jóge. Bokk na ci liggéeyam bu rëy bi mooy jumaay Touba ji ñu nekk. Mi ngi ko fondement la 4 mars 1932 ci jamono ju métti, waaye mu ne murit bu nekk na indi 28 dërëm. Ñu dajale ay millions ci yooyu jamono. Tubaab yi teg ko ay conditions yu métti, waaye teewul mu takk fitam, ànd ak ngorom, ànd ak jomam, andi liggéey Serigne Touba bi tey ba mu àgg fi mu àgg tey. Cheikh Mamadou Moustapha, lan rek nga ma ci tënk rek, Serigne Modou Thiam?
Ndax jamono bi koy matériel yu bëree bëri jàpp ñu woon ngir mu am ko, waaye bokk na ci li ko waxal mooy ñoom mënuñu ko andi ci Touba, ndax booba nekk na barab boo xam ne waaye loolu moo waral mu dem ba Njaaréem Touba bépp matériel boo xam ne koy liggéey jumaa ji, loolu bokk na ci jàmbaar yi nga xam ne waaye nekk koo xam ne laata loolu dañuy wax ne set la woon taxawal ci liggéey daal taxawaay boo xam ne taxaw bu am solo boo xam ne tey nekk na mbër moo xam ne mbër waaye nekk na jumaa ji képp koo xam ne teew na fi
Jërëjëf Serigne Mor Seck, kooku mooy Cheikh Mamadou Moustapha Karim. Moom nag daa nuru lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha la tudd, yonente bi Moustapha. Aminata mooy way jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aminata mooy way jur yonente bi. Jóge woon na Màkka dem Taïf. Cheikh Moustapha jóge na Mbàkke dem sanc fi nga xam ne mooy Taïf, nuru yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci lépp. Waaye kenn ku nekk xam na ni Cheikh Mamadou Fadal mooy rakkam bu baax bi nga xam ne bi ñu ko bàyyee liggéey bi 1945, moo jël liggéey bi àggale ko ba ubbi jumaa ji ci 7 juin 1963, di borom xabru bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo. Xam naa du ñàkk la leen ko incha allah. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di dig daje, di leen wax ni na ngeen topp Ali Imran TV, incha allahu rabbi danañ leen indil ay plateau yoo xam ne ama am solo la, ànd ci ak ay boroomi xam-xam, ñu waxtaana leen ci diggante Serigne Touba ak Alquran, waxtaana leen ci diggante Serigne Touba ak Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye léegi rek incha allah bëgg nañ Cheikh Mamadou Fadel dem te dëkk bee di Ndindi, def ko benn reportage, wan leen fi nga xam ne mooy Ndindi, wax leen lan mooy histoire Ndindi incha allahu rabbi. Ñu bëgg ci ànd ak suñu wayjur bàyyi góor a sëy, waaye fas yéene noonu tamit tàllal suñu micro mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci gox yi fasantikoo yi ngir ñëw wuy Serigne Touba ci wooteem bi, waaye sant le Serigne Touba boromam. Kon Serigne moo xam naa rek dañuy jox dig daje mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Ali Imran TV incha allahu rabbi ci suñu plateau yi di ñëw. Ñu àndoon ak suñu caméraman laay nekkoon fii ci biir jumaay Touba ci kanamu barabu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, di leen jox dig daje rek ba ci kanam incha allahu rabbi ci yeneen waxtaan bu soobee Yàlla. Jërëjëf Abdoulaye, kon ñu ngi fii ci buntu barabu Cheikhul Khadim. Soxna yi ñëwoon nag doon siyaare si barab bu tedd bi. Soxna si, ndax mën na maa xam tur wi ak ban dëkk nga jógee?
Waaw, maa ngi tudd Mbène Sène, maa ngi jóge Tiwaawan.
Tiwaawan dëkku maam Alaaji Malick, loolu defe naa ni du hasard, ndax Serigne Touba ak Cheikh Alhaji Malick Sy ñoo bokk lépp, ñoo bokk maam Maaram, ñoo bokk lépp. Kon defe naa ni loolu moom du hasard. Nga jugee Tiwaawan ñëw màggal si Touba, ban yëg-yëg nga am tey ci bisub Seexul Xaddim bii mu woote nañ ko sant la Yàlla?
Waaw, kontaan, kontaan rek ak mbégte. Sëñ Touba moom bu wootee moom ñëppay ñëw. Waaw, loolu moo tax chaque année buñ ko Yàlla mayee rek wér ak kàttan moom dañuy ñëw siyaare si. Waaw, mooy loolu.
Depuis kañ nga fi ñëw?
Man démb laa fi ñëw.
Jógee Tiwaawan?
Waaw, Tiwaawan laa jóge waa. Depuis démb si ngoon. Àgg si fi nag ay 23 heures, yoon bi xat lool. Sëñ Touba nag jaral na lu ëpp lool. Waaw.
Mu mel ni yéen a ngi nekk biir Tiwaawan, amee fa daayira bu màggalu Touba jotee ngeen ñëw màggal si Touba. Maanaam diggante bu rafet bu tax boobu nga xam ni diggante Touba ak Tiwaawan la. Ban yëg-yëg it ngeen ci am nga xam ni da ngeen di ànd nekk Tiwaawan di liggéeyal mën naa ni Cheikh El Hadji Malick, waaye tamit bu Serigne Touba wootee ngeen wuy si?
Waaw, parce que comme ni ko mag ñi di waxee rek, lépp benn la. Waaw, maam El Hadji Malick, Serigne Touba ñoo nu gën a bokk. Waaw, tey ño ay kilifa lañ, lépp Sénégal la. Lépp bu rafetee Sénégal la kay. Moo tax buñ xewlee dañuy bàyyeekoo fu nekk, moo xam Tiwaawan, ñëpp daal di def délégation daal di ñëw.
Jërëjëf, Ali Imran TV mi ngi lay sant te di la gërëm bu baax a baax. Jërëjëf. Jërëjëf Abdoulaye, ba léegi ñu ngi continuer ci interview yi di jël mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo ñëw ci bisub Sayxul Xaddim bi ngir santale ko suñu borom. Ma taxaw ak soxna su baax si. Soxna si, tur wi ak foo jógee?
Ndeye Cissé, man maa ngi jóge Parcelles, Dakar, Parcelles Assainies unité 8.
Parcelles Assainies unité 8.
Waaw.
Soxna Ndeye Cissé, ñu gis nga ñëw wuyu si ci bisub Sayxul Ahmadul Xaddim bi ngir santale ko suñu borom subhaanahu wa taala. Lan mooy sa yëg-yëg ak lan mooy sa motivation ba tax tey nga bàyyi sa itte yëpp ñëw fii ci Touba?
Ah, Serigne Touba moom fu waay nekk rek bisam bi da ngaa war a ñëw. Boo ñëwul sax sa xel yëpp a ngi ci. Wax dëgg Yàlla, bisam bi santale ko rek mooy suñu wareef. Ñun amuñu dara lu dul Serigne Touba. Serigne Touba li mu def, ñun amuñu lu dul lii. Parce que amuñu fayam, parce que lim ñu liggéeyal ñun mënuñu koo fay. Dafa sonn, ñun ñuy jariñu, ñun ñooy jariñoo li mu sonn.
Naka ngeen gisee coono yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel, paas yu seer yi, maa ngi la fekk ci naaju tàng wi nga taxaw, ban yëg-yëg ngeen di am ba ngeen dee yëg loolu ak coono yi nga xam ne dégg ngeen te ñëpp xam na ni Serigne Touba najoon na ko?
Bége rek, coono yi daal lu dul bég, coono bànneex la. Coono bi moom bég rek lañ ci def. Buñ doon fay 100 000 francs di ñëw Touba sax dañuy ñëw.
Naka nga gisee nag, maa ngi la gis nga solu macha Allah ba jekk, yore sa kurus, lan ngay wax sa moroomi soxna yi nga xam ne dañuy ñëw Touba?
Xanaa ñu sellal rek, yiw rek, di sellal di yiw. Borom dëkk bi yiw la bëgg, sellal la bëgg, defar jikko yi, di roy Maam Jaara borom Poroxaan. Yàlla nañu suñu borom def luñ fi ñaan suñu borom nangu ko. Màggal gi gën ci màgg, dàq ci màggal, feebar yeeg yëpp suñu borom dàq ko fi. Ñun daal bëgg nañu. Te borom rajo bii nag moom rek la ñuy déglu, ku ko déglu de sa léppay baax.
Sa Ali Sall.
Du ma raw fajar gu nekk maa ngi ak moom. Mbàkke Sylla, ñoom ñëpp dama leen di déglu, di leen ñaanal ñu wér te gudd fan lool. Oustaz Alioune Sall baax.
Kon na nga abonné Ali Imran TV.
Waaw, maa ngi ci de, maa ngi ci de, maa ngi sa première fan. Gis la dong nag laa bëgg ñu toog man ak yow ñu waxtaan. Xuma nag nu may def ba gis la.
Dina am incha Allah.
Waaw, yàlla na ko suñu.
Jërëjëf soxna si, Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Sama baay, ndax mën na maa xam tur wi ak ban dëkk nga bàyyi ko ñëw màggal si?
Waaw, maa ngi tudd Bàcci Gueye, dëkk Mbacke Bawol, di sët ci sëñ Barane Gueye bu Mbacke.
Ndeysaan. Waaw. Sama baay, ma gis la ci jumaay Touba ji nga ànd ak mboolem njaboot gi ngir ñëw sant le suñu Touba boromam subhaanahu wa taala. Ban yëg-yëg ngay am ci bisu màggalu Touba gi saabu ak see?
Waaw, dañuy feddali rek la nga xam ne moom lañ fekkoon suñu waajur yi nekk ca, muy ak taalibe. Fekk si suñuy maam, fekk si suñuy baay, ba bëgg cee it tette suñu njaboot, ndax ak taalibe donc lañ gis ne mooy li nga xam ne mooy lu wér. Bu ñëwee Touba nag di ziare si, yëg gi ñu yëg suñu xol mooy xol bu seddu guy ci gis li ñu sëñ Touba liggéeyal, muy liggéeyu lislaam, du liggéeyu jullit yëpp, du liggéeyu képp ko yaakaar sëñ Touba, muy tawféex bu yaatu.
Lan ngay wax ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy jógee ci barab yi fasantikoo yi di ñëw di màggal si Touba? Ban comportement lañ war a am ci biir dëkk bi di Touba?
Waaw, li ñuy tegtal rek di ci barkeelu, ndax xëy na sax suñu jëmm ji tuuti na ci di wax kenn nu mu war a mel. Waaye ñu xam ne rek ak taalibe daal mi ngi tënku ci yar ak i teggin. Yar ak i teggin mooy li nga xam ne moom la sëñ Tuubaa digle.
Képp kuy ñëw ci barabam ak fépp fu ab taalibe war a nekk ci àdduna rek, na fa nekk ci yar, ci ak teggin, ci ak taalibe, ci ak njub ak jaamu Yàlla.
Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax: fa kasratul ilmi bi xayril adabi jaalibatun ila aza wa taxab. Baye Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal.
Ak sa jërëjëf yéen tamit, Yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bëree bëree bëri, te it Yàlla boole ñu ci xéwalu Sëñ Tuubaa yi, ci may Sëñ Tuubaa gi yaa ñu tàbbi, suñ njaboot tàbbi ci. Jërëjëf.
Allahumma jërëjëf Abdoulaye. Ba léegi rek ñu ngi fii ci buntu jumaay Touba di amal li nga xam ne mooy interview yi, di laaj mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw wuyu si bisub Serigne Touba bi, lan moo waral ñu ñëw màggal si, donte xam nañ ko sax, waaye kenn ku nekk nga laaj ko mu waxal boppam yëg-yëgam. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Dala ziar baax a baax sëñ bi, sant Yàlla baax.
Ndax mën na maa xam tur yi ak ban dëkk nga jóge màggal si Touba?
Maa ngi tudd Mohamed Mbengue, nekk ko kuréel Hizbut Tarqiyyah. Maa ngi dëkk Baye Kër Massar.
Naka ngeen di waajale màggal gi, yéen waa kuréelu Hizbut Tarqiyyah?
Ah, màggal waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax moom. Waaw, ko xam maanaam ko xam Hizbut Tarqiyyah xam nga wa sam si wàccaay màggal, maanaam lépp li màggal Tuubaa, xam nga lu Sëñ Muntaxa wax, lépp lu wàllu lu matériel dinañ ko mat incha Allah. Ba nga dalee premier safar ba 18 safar, Sëñ Muntaxa joxe na ko pour ñu koy jàng kuréel. Daanaka sax kuréel am na xasa bi jàng.
Ndax ci kuréel yi yëkkati nga nekk wala da ngaa nekk ci yeneen kuréel?
Man si kuréel yëkkati.
Kuréel 1, 2, 3, 4 wala ban?
Maa ngi 3 3 3.
Yaa ngi kuréel Kon daal dama laa war na daaj la soxna Fat Det.
3 kuréel 3 Dakar
Ban yëg-yëg nag ngeen di am ci bisu màggalu Touba bi, saa bu accès Serigne Touba woote ne nañ ko santale borom subhaanahu wa taala, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, day kontaan, am na mbégte rek, sant nga xam ne Sëñ Tuubaa moom daanaka moom amul tànk na tànk kanam la am. Nee na màggal yi képp ku sa mbëgg sa mbëgg la moo sant Yàlla. Ñu moo tax ñun moo tax daal màggal bu ñëwee maanaam dañuy ànd ak kontaan, dañuy sawar daal, maanaam si lépp màggal ji la daal, si lépp màggal ji lépp raxala si màggal ji. Man ay tabaski yooyu yëpp kii la, mais màggal moo ñu gënal lu mën a am waaw.
Jërëjëf, Yàlla na nu suñu borom fay yool bi nekk ci màggal. Jërëjëf Abdoulaye, jërëjëf, ñu ngi lay jërëjëf laay. Ba léegi rek ñu ngi continuer ci interview yi nga xam ne moom lañ doon def, di dalal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw wuyu si Serigne Touba ci wooteem bu màgg bi. Ma taxaw ak sama jëwriñ bu baax ji. Jëwriñ, ndax mën na maa xam tur wi ak fan nga jóge màggal si?
Waaw, man maa ngi tudd sëñ Xaadim Diop, jóge Thiès ñëw màggal si fii Touba. Yàlla def na tamit ñëw naa fi ay fan ndax dama fay am liggéey, waaye Yàlla def na tamit chaque année damay jóge Thiès ñëw màggal si fii.
Ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba woote wax ni nañ ko ci santale suñu borom subhaanahu wa taala?
Waaw, yëg-yëg bi ci ñëpp am rek lan ci am mooy santale ko sunu borom comme ni mu ko bëggee. Waaye ku no xam ne ni sëriñ bi moom lii da ko mérito, ndax tamit ku xool ni mbir mi ni muy doxee nga gis ni benn jëmm moo waral lii lépp. Kon war ngaa xam ne sunu borom mi ngi ci biir mbir mi, ndax Sëriñ Tuubaa moom li mu defal jaam ñi, jaam ñi mënuñu koo fay. Moo tax lu mel nii occasion la ko murid yeeg tiijaan yeeg laayeen yeeg ñëpp di def, ndax occasion moom mi ngi mel ni tey nga di ma lebal, di ma lebal, di ma lebal te mënuma laa fay. Ma am bis ne laa sëñ bi ñëwul sama bis bi jàpp ci. Yow loo mënoon a jàpp di nga ko bàyyi ndax profité ci bis boobu pour fayaale ma ci. Moom moo waral ñëpp dañuy teew ak mbégte, teew ak tawfeex goo xamante ni nii yow doo ci yëg naqar, doo ci yëg coono, doo ci yëg dara. Sëriñ bi rek nga ci yëg. Waaw, sëriñ bi rek, ndax yow loo fi daj rek sëriñ bi daj na lu ko ëpp ba am lii. Moo tax yow doo mën a yëg dara. Bu dee métit yëg na ko, bu dee naqar yëg na ko, bu dee coono yëg na ko, loo xalaat ci àdduna rek sëriñ bi yëg na ko te da koo muñ ba am lii. Kon yow it boo ñëwee mënoo yëg leneen, ndax loo yëg boo fàttali ko sëriñ bi rek la nga yëg day daal di wàcc.
Ndeysaan, kon Yàlla na leen suñu borom fay tuyaaba yi ku ñëw màggal si incha Allah. Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jërëjëf yéen, ndax seen liggéey rafet na. Lii moom yokk la rek. Waaw, ndax comme ni ma koy faral di waxe, ku yàggoon a màggal si gis ni màggal daan mel ak jamono ji ni mel, nga gis ni yëfi Serigne Touba yokk la, ndax Yàlla mi ngi ñuy dimbale, alhamdulilah. Depuis 94 lañ commencé màggal si, kon xamoon nañ Touba ni mu meloon ak léegi. Lii lépp yokk la rek, te incha Allah Yàlla gën a yokk lépp ba lii doon tolo télé bu mag a mag a mag, ngeen tànt seen tànt bu mag jàkkaarloog jumaa ji comme ni ko gars yi defee.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaaj.